Yéen ci yaatal gi ak wàllu yoon, Ousmane Sonko mi nga xam si kon ci bataaxal boo xam si jàng nañ ko niki tey jii, agent judiciaire de l'État daal di dellu gannaaw nag ci ni ñu ko doon ërtale ba utale ak moom kon Cour suprême. Loole nag ñu daal di cay dellu gannaaw wàllu yoon. Moom Ousmane Sonko nag daal di daloon ci kawam bu baax a baax ba mujj ko yóbbu kaso. Jëflante bu yàgg la diggante Dakar ba Ziguinchor. Mamadou Oumar Ba.
Ousmane Sonko ñu tegoon ko loxo depuis 31 juillet bi weesu, ñu ko doon toppee juróom-ñaari chef d'accusation. Ci ñoom bokk na ci appel à l'insurrection. Ñu radié woon ko ci liste électorale yi weeru août. Début octobre ñu changé décor, jóge Dakar, combat judiciaire bi dem continuer foofee ca Casamance. Tribunal d'instance bu gox ba examiner requête bu dernière chance bi nga xam ni avocat yu opposant bi déposé woon nañ ko. Ci audience marathon boo xam ni amaloon nañ ko, tribunal d'instance bu Ziguinchor ordonné ñu réinscrire Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ibbil ko kon mu mën a nekk candidat ci élection présidentielle yi. 17 novembre, Cour suprême décidé annuler réinscription Ousmane Sonko ci liste électorale yi, renvoyé affaire bi ci tribunal d'instance bu Dakar. État bi defoon pourvoi en cassation, Cour suprême waroon décider. Moo ne de procureur général bi dafa bëggoon cour bi rejeter recours bi nga xam ni agent judiciaire de l'État defoon na ko, mu confirmer éligibilité Ousmane Sonko. Waaye juge yi toppuñ benn yoon réquisition bi nga xam ni ministère public bi defoon na ko, mu casser décision bu juge bu Ziguinchor. 14 décembre, tribunal d'instance bu Dakar ordonné ñu réintégrer opposant bi ci liste électorale yi. Waaye ay fan képp lañ ci toftal, ab communiqué génn, avocat yu état bi ne dañoo fas yéene def pourvoi en cassation ci kanam Cour suprême. Tey ji Ousmane Sonko retrouver droit civique am. Li ko waral mooy note bi nga xam ni yónnee nañ ko président bu chambre administrative bu Cour suprême. Agent judiciaire de l'État def ko, Yoro Moussa Diallo, di ci xamle ni état bu Sénégal dafa mujj bàyyi pourvoi bi nga xam ni bëggoon na ko formuler ci ordonnance numéro 01 bu 14 décembre 2023 bi président bu tribunal d'instance hors classe de Dakar defoon, mu soxaloon nag réhabilité Ousmane Sonko ci liste électorale yi.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom am Mamadou Oumar Ba. Ñu wax ba tey ci wàllu politique. Kon jàppale ni Amadou Ba moom mooy candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, doon amal nag ab tournée fële ca bët gànnaaru réew mi. Fi muy toll Tiwaawoon nag, gannaaw ba la daal di wàññiku ut si Ndakaaru ngir waxtaan mu war a seq ak njiitu réew mi di président Macky Sall. Ci xibaar yu nu jot, waroon na nag daal di wëyal ba boori Njàmbur ak Ndar Géej. Waaye nag li ñu nemmeeku ab diir ngi nii moo di ne moom candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, daanaka ay jege ñaalem, rawatina ñu fare ci biir APR, ñoo dëkkee di dal ci kawam, te ba fii nag kenn xamul li ko waral. Naam ne ay xeltukat jàpp na ni loolee kon stratégie képp la. Nafissatou Sylla.
Ay xalaat wala yu ñu njort wala sax am ñu koy wax ci suuf ci ñu war a jàppale Amadou Ba, ku nekk daal di bàyyi loxoom. Loole nag ñu nemmeeku ko bu baax, te tey jile nag lépp dafa leer bu ñu sukkandikoo ci jàngalekat bi ci wàllum science politique di professeur Hassan Seck.
Boobu ba léegi jéego yi ñu teg fësal na ne que Amadou Ba, Macky Sall jàppalu ko. Soo seetloo li fi am ci mouvement wu jigéen ñi, nga seetlu li fi am ci kuréelu ñi ànd ak moom gi ñuy wooyee Benno, soo ko xoolee ba ci biir daf ci am ñoo xam ne Macky Sall kese lañ, ak ñoo xam ne nanguwuñu sax di tudd sax turu Amadou Ba ci seen biir waxtaan. Donc loolu nag lu leer la, donc loo xam ne effectivement Macky si boppam àndul ak candidat am, jàppale wu ko. Loolu moom leer na.
Mu doon situation boo xamante ne nag amaana mu indil loraange kii di candidat bu Benno Bokk Yaakaar.
Parce que Amadou Ba dooleem yëpp si Macky Sall la ko wekk. Bu ko Macky naxasalee, mu nekk candidat bu naxas, bu naxasa naxas naxas si doole laa lay wax, ndax Amadou Ba dooleem day wàññeeku. Boo ko seetloo ci tànnin ba la dooleem wàññeeku, ndax Macky Sall doole ga ma ko waroon jox joxu ko. Amadou Ba man gisuluma ko doole bu rëy. Mën na nag am surprise, waaye gisuma ne Amadou Ba mun na fi jàll premier tour. Loolu moom mënta ne. Ah, deuxième tour am nag, ah, loolu tamit lu ñu xoolaat la, parce que Amadou Ba, il faut que nit ñi fàttaliku ne que Amadou Ba du benn politicien boo xam ne amoon na ay nitu boppam.
Situation bi ni mel tamit jaaxal na journaliste ak analyste politique bi di Pape Amadou Fall, même su fekkente ne sax ngir moom gis na ni Amadou Ba jamono ji ñu nekk mi ngi mobiliser ci campagne bi.
Am na ci ay gox goxaan yoo xam ne Amadou Ba jaar nañ fa, lañ fa gis ma mobilisation bu takku bu am sole la. Dañ naan wànnent fan lay mujjee gëtëm. Am na ci loo xam ne dañ naan ndax lii du xaru, lii du xaru, ndax Amadou Ba moom la ñu tànn mu doon ki nga xam ne moom mooy seen candidat. Bu Amadou Ba ñàkkee, ñëppay boole ndoo ñàkk ci wàllu nga xam ne moom mooy taxaw, wala boog mu am yu lëndëm yoo nga xam ne dafa nekk ci biir yoo nga xam ne xamuñu ko.
Pape Amadou Fall jàpp ne nag amaana lii sax ñuy doxalee Ni mën na nekk ab pexe ngir nit ñi daal di koy gën a yërëm, jox ko cofeel.
Ab doxalin lu nekk mën nañ ko ci séentu. Ci bu fekkee APR dañuy jël ne tey ñoom ñëpp dañuy xarab Amadou Ba ngir ñu jàpp ne dañ ko jéppi, dañ koy boddi ba mu Amadou Ba gën a dugg ci xolu nit ñi. Stratégie la, waaye loolu ndax wér na te wóor na, Yàlla rek a xam.
Leneen lu ñu seetlu, ñëpp teg ci seen gët, mooy ni gis nañu ni jegeyanto bi am diggante président de la République Macky Sall ak kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loole nag war a indi ay gàllankoor ci candidat ak tànneefu Benno Bokk Yaakaar.
Jaajëf Nafissatou Sylla. Lu ci mën di am daal, élection yi jàpp leen ni 24 ci weeru mars bi la ñu ko jàpp. Te jëwriñ ji ñu dànk dénk kaaraangeeg réew mi, ministre de l'Intérieur, keroog bi mu doon weccante kon li leen di lenge yi, xibaar na ni lu aju nag ci matériel yi yóbbu nañ ko fa mu war a dem. Bambey nag ña fa nekkee daal di koy dëggal ba noppi itam ne SEDA ba jël na sax ay contrôleur ak i superviseur. Babacar Diouf.
12 ci weeru mars, ñu ngi ci préfecture bu département bu Bambey. 10 heures tegal na ay simili. Autorité administrative bi mu ngi jël matériel électoral bi ci loxo yi ñi nga xam ne ñooy agent direction des élections. Boo xoolee li des fii ak élection yi nag, matériel bi kenn du ko garder ci ay magasin, dañ koy yóbbu ci sous préfecture yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Bambey. Ñett ñi ñëpp teew di jot seen matériel. Ci commission départementale autonome bu war saytu élection yi, réunion yi tàmbali nañ. Présidente bi ak collaborateur yi de fi mu nekk nii pare nañ pour saytu élection yi ñu jëm. Ay dajara.
Ci SEDA Bambey, mën naa wax ne daal pare nañ, recruter nañu superviseurs yi ñu war a am ak contrôleurs yi ñu war a am ci département bi. Ñu toll ci contrôleurs yi 312, superviseurs yi 188, parce que bureau bu nekk day am benn contrôleur, lieu bu nekk am benn superviseur. Donc loolu recruter nañ ko ba affecté leen. Léegi affiché rek pour ñoom ñu ñëw xool si ku nekk fi ñu la affecté moo des, ak defal leen formation bi. Programmé nañ ko le 21, le 22 ak le 23.
Benn jafe-jafe rek la ñu nemmeeku ci barab boobu: matériel bi nga xam ne contrôleur yi moom lañ war a yor, ba fii jotaguñu ci.
En tout cas yi nag yembagul. Sénat laajoon nañu projet de budget, yónnee nañ ko, ñoo ngi xaar moyen pour ñu ñëw. Matériel bi contrôleur yi ak superviseurs yi war a yóbbu aussi ñëwagul, mais d'habitude yooyu da daan ñëw 72 heures avant les élections, donc mën nañ wax ne tardeegul daal.
Administration bi mu ngi woy di organiser, wante fii ci département bu Bambey di dafa mel ni campagne bi saful xorom, saful suukar. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Campagne boobee lenn loo xam si nag daal nañ ko ci tàmbalee nemmeeku di ay fitna. Loolu nag moo tax ba kilifa diine yi nekkee ca région bu Sédhiou daal di nag jàng alxuraan. Su ko defee ñu daal di ñaan ñu amal élection yu leer te jaar yoon, lépp itam am ci ak dal ak jàmm. Bakary Konté.
Ñoom nag Bambali la ñuy tànn pour amal seen bés bu ñu jagleel jàngum Alxuraan. Chef de village yi nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom nag lu ñu bëgg ñi daal di amal ay élection yoo xamante ne du am benn violence. El Hadji Sidi Fati mooy président association régionale chef de village région bu Sédhiou.
Kayro la banko kan.
Ñun nag dañu amal bés bu ñu jagleel jàngam Alxuraan pour nag jàmm daal di dellu si fii si Sénégal, ndaxte jàmm mooy intérêt ñëpp. Mun nañ ne sax sénégalais xamul luy violence, donc bu ñuy gisee changement de comportement, loolu moo waral ñi daal di dellu si suñu tradition, maanaam suñu maam yi lu ñu doon def mooy def ay journée de prière, jàng Alxuraan, ñaan pour que ñi daal di amal élection yi si jàmm te du am benn coow.
Sénégal du élection kono kayro la e funti kayro la.
Maire bu Bambali Ibrahima Touré moom tamit loolu moo nekk xalaatam.
Jàmm moo ñu soxla, jàmm mooy lépp, parce que ku wootee jàmm, parce que da nga bugg a boole Sénégalais yi. Je pense que politique du ñu séparer. Raison pour laquelle le président des chefs de village ci région Sédhiou mu initié ak ñoñam pour ñu Bambali ñu wàcc kaamil pour Sénégal am jàmm.
Malamine Diatta, conseil technique association chef de village yi, mu ne Sénégal réew modèle la fii ci sous-région bi.
Ndax dañoo gis ne jamono yi passé ay yëngu-yëngu xaw na bëri, yëngu-yëngu nit ñi yaakaar ne élection bi dafay métti, waaye Sénégal nekk réew moo xamante ne Senghor moo wax ne fii réewu pencoo la, dialogue la bu Kenn yàkkamti dialogue. Dialogue nañ koy def rek. Buñ ko jàngee, ñi ñaan jàmmi Sénégal, ñi ñaan manko Sénégal, ñi ñaan Sénégal naat.
Association régionale chef de village yi nekk fii ci région bu Sédhiou, ñoom nag dinañ amal ay activités yu bëri, def ay rencontre de sensibilisation pour nag fii ci diwaanu Sédhiou ñi daal fi amal ay élections sans violence. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Lu aju ba tey ci wàllu politique bi, jàppale ni kon waa Diomaye Président nee na nag dinañ boole ji CNRA ca kanamu Sénat. Li ko waral nag moo di seen candidat bi temps d'antenne bañ ko enregistré woon ca RTS te ni kon du jàll. CNRA nag li mu waxoon moo di ne loolee dañ ko defal te ku dutub candidat waroo ko def. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 12 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci coowul suuf li xew fële kon ca Tokki Gaar. Dégg ngeen kon askan wa doon ñaxtu ci suñu antenne, dégtal nañ leen ko ni ki démb bi la yoon nag maire bañ ca joxoñ baaraamu tuuma moo daal di tontu ne kon ñoom ñooñee di ay baykat te fekk baax ca Njurbel Mbukki ak Njurbel Topp, bokkuñu ca mbir ma, te itam nag mënuñoo tere mu àggale mbir mi, ndax nag lépp ci yoon la ko daal di teg. Mu yëkkatee kàddu yu ni mel moom maire bu Tokki Gaar di docteur Moussa Thiaw ca Touba ci micro Pape Mbaye Diaw.
Dañu ñëw ci boppu meeru Toki Gare, fekk fi ñaari projet yoo xam ne ki ñu remplacé entamé woon. Benn bi mu toll ci 54 hectares 8 ares 78 centiares, mooy bi nga xam ne moo waral coow li. Le 27 juin, recevoir courrier bi notifié arrêté bi ministère bi jël en date du 4 avril 2023, nañu kat jox nañ leen dogal lotissement wu 54 hectares boobu ak lu teg, ngeen appliqué selon plan bi nga xam ne waa urbanisme validé na. Njurbel Mbokki ak Njurbel Toog bokkuñu sama commune, ñoom ñooy bay suuf si ñu war a lotir, waaye bokkuñu ci commune Toki Gare. Biir waxtaan bi au niveau de la sous-préfecture, dem naa ba ne leen: mais bu fekkee ne dafa am ñoo xam ne soxlawuñ kër, ñoom nee na dañu bëgg a continuer rek di bay, mais am na foo xam ne fu sori foofu mën nañ leen fa dogal ngeen dem continuer di bay. Ñi soxla kër, ñu waxtaan ba dëppoo ci ak quota boo xam ne moo leen di alloué, ñu mën leen ko jagleel ñoom tamit en compensation. Mais loolu aussi yitteelu leen. Ginnaaw buñ leen tàllalee loxo ba sonn ñu bañ, mooy bu soobee Yàlla ci fan yu néew ñi nga xam ne d'accord nañ ci ca manifester ko, dinañ leen woo, ñooñu ñu natt seen ay superficie, la nga xam ne yelloo nañ ko, buñ ko daggee ñu jox leen ko ci ay kër. Ña nga xam ne nag taxaw nañ di brandir ay menaces, ma leen di wax ne nanu pare pour exécuter seen menaces yooyu, waaye mënuñu tee projet bi ñu appliquer.
Feneen fu coowul suuf amee ca Lendeng ga ca boori Tëngéej, loole nag ci tribunal la mujjee teere si. Juróom-ñeent yéen ci jàppoon feexal na leen, ñenn ñi ñu feexal leen, seetal leen wicc, ña ca des ñu def leen ci sursis. Tey ji lañ doon àtte ci tribunal grande instance bu Dakar. Amadou Sabax Ba.
Ci juróom-ñeent yi ñu bàyyi, juróomi tribunal da leen a daanu weer woo xam duñ ko tëdd ndax la ñu def ay menaces, fitna ak yàq alalu jàmbur. Waaye président bu collectif bi ëmb 17 quartier yi nekk ci Colobane Guy Mouride nee na xeex bi mi ngi door a door. Pape Konaté.
Loolu man maa ko wax, man Pape Konaté, xeex bi mu ngi soog a démarrer. Parce que du mbiru maanaam maraîcher yi ñu leen di jaay doole jàpp leen, mais mbiru askan nga la, maanaam fi ñuy sàmm moo tax askan gi di nooyi, poumon vert la. Képp ku nekk ci ginnaaw ki leen fi indi ak ñii nekk ci lobby boobu yëpp, nañu xam ne ni askan gi la ñu jàkkaarloo à partir d'aujourd'hui.
CICODEV di wax ne dina wéy di jàppale askanu Lendeng ba seen zone woowu nekk agroécologique. Amadou Kanouté mooy directeur exécutif bu CICODEV.
Loolu la Macky Sall waxoon. Moom moo ne dama bëgg zone bi ñu def ko non aedificandi, maanaam bu fi kenn tabax. Ñu daal di koy def zone agroécologique. Xeex boobu moom la ñu war a def. Daal di fexe ba am décret buy firndeel loolu. Coow li jeex, jàmm na ñooy.
Ci fàttali, ay maraîchers yu dëkk ca Lendeng dañoo taxawoon temm ne kenn du tabax aw station essence ak terrain de football ci seeni tool, bu ñu sukkandikoo ci seeni kàddu.
Jaajëf Amadou Sabar Ba. Ñu utali Mbayeen di dëkk bu nekkee kon ca commune bu Meewaan. Foofu nag askan wa fay yeewoo, li ñuy ñaxtu moo di kon ay yoon yu baax. Loolu nag tax ba kon 18 dëkk yi nga xam si ñoo nekk foofee bëgg ñu tabaxal leen dëkk ba, waaye itam yoon yi nga xam si mooy tax bañ mën faa jote ji. Ñoom ñu àndoon ci yooyu leen ñaxtu ak ay kilifa diine yu fa fare. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Mbayeen nekk ci commune ab Meewaan, dugg bi de lu jafe la, suuf su bari ganus lool, oto yi daanaka ku fay dugg da ngay rëng ci yoon wi. Kilifa diine yi nekk fii ci dëkk bi ak askan wi ñépp de taxaw nañu, nee nañu yoon wi jóge Ngaay Mexe jaar tund cuun gàddnaar ndaxaar gu mag ba paaleen pon war nañu koo defar. Thierno Mbeng moom moo yor seen kàddu.
Fii nag yàgg nañ ko wax, Mbayeen ak li wër Mbayeen, li fi manqué dafa bari. Yaakaar naa tëli bii ku nekk jooy na ko. Ñuy appel Mouhamadul Mansour Faye, wax ngeen ko sànq, tëli bi jóge jogo dem ngaay. Tëli boobu ñaata ñoo faatu ci rang-rang bi? Su oto jàllee, poussière bi jóg, oto ñëw bëkk morom ja. Ñaata xale faatu daaw jëg fi? Ñaata nit ñoo fi dee sama kanam fii tolloog taw mbay MDL bi? Ñaata lay am ci ay milliards muy génn di dem bitim réew?
Tax ci dolli dëkk bu ruqe la, waaye bërëb bu ñuy fajoo de amuñu ko. Ay kilomètres la ñuy dox ngir dem ba Ngaay Mexe di fa fajoo.
Fii dafa bari mbooloo mu ko wër te fajukaay amu fi, amu leen ambulance, amu leen dara. Incha Allah Mbayeen ci 2024 bi dina indi courant bi. Loolu Cheikh Diop PUDC moo ma ko wax, ñu ko ciy gërëm di koy sant.
Sëriñ Adi Touré moom ne yëkkatee nay kàddum jëmale ko ci ndaw ñi ak li ñu nemmeeku jamono yi ci réew mi.
Muy crise sécurité bi ñuy dund, yéen ñëpp teg ngeen seen bët, kenn amatul jàmm. Ku yeew jur ñu jël jur ga, boo moytuwul sax yow may borom jur ga ñu jëlaale la. Da ngay gis crise bi ci ñàkk a jàng gi. Kon ñi ngi ñaan suñu borom bi yàlla, yàlla mi nga xam ne moo am jàmm, yàlla nañu yàlla delloosil jàmm.
Ni yëkkati nañ ko jagleel ko nag ko kilifa yi ci ab cérémonie officielle bi ñu doon amal ci gàmmug Mbayeen nekk ci commune bu Meewaan. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Booba fekk na kon ca Saly ñu daal di fay dalloo kon ab centre moderne ophtalmologie. Ki nga xam si nag moo di jëwrin ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram doon ko jiite. Njëg gi nag xayma nañ ko ci 3 milliards ak genn wàll. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ak Ndeye Mati Dieng.
Vision moom tey ku nekk war na seen seet bët lu am solo la, mais dañuy jékki-jékki bët am ay feebar. Lu ñuy ñaan mooy surtout lu ñuy wax feebaru xale, feebaru bëtu xale, parce que xale dafay màgg te ñoom ñii experts yi nee nañ ne xale boo ko seetoo ba seetanti ko, li nga xam ne moo mën a yàq bëtam mën nañ koo faj, mais surtout mën nañ ko aar. Lii lu am solo la. Suisse Vision bu ñëwoon tey xool Sénégal gis ne amuñu fulla ak fayda ci centre action sociale bi fi def partenaire. Dama leen di wax ne partenaire fu mu toog dafa dal rek dafa gis ne ñu am fulla ak fayda, te fulla ak fayda googu boo ñaan lii yëpp du ci dara, lépp Sénégal am na ko ay xaritam. Ndax kat suñu waajur dañ doon wax ne nit nag da ngay am sa poche, am sa fulla ak sa fayda, mais am xarit yu baax dañoo am solo. Jërëjëf DG Ndiaye, yow mi nga xam ne da nga am ay xarit yu baax. Xam nga kii tey bu demee daagu tey Suisse kenn du ko yab, parce que nañ xam ne ñi indi nañ seen gafaka, moom mu indi terrain, te ku ne xam ne ñun séeréer suuf moom lu am solo la. Donc suuf si nga joxe, loolu mooy participation SAPCO. Suuf si nga joxe mooy participation mairie bi. Suuf si nga joxe mooy participation bi nga xam ne moom mooy état du Sénégal. Donc lii mooy partenariat. Donc c'est du gagnant-gagnant. Et monsieur le gouverneur, teg nañ loxo lépp si yow.
Nekkoon kon kàdduy Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Abdou Thiam, reportage bi nu jagleele koor gi tey jii ñu ngi ko defee ca Tambacounda, ca marché Corona ak marché syndicat. Foofee nag lujum ya ak fruits cher la def ba tey. Loolu kon lañu fa sunu ndaw daal di nemmeeku, Pape Ousseynou Diallo.
Du fruit ak légume moo ñàkk fii ci diwaanu Tambacounda ci jamonoy weeru koor bi ñu nekk. Marché Corona mi ngi fees dell li nga xam ne moom mooy légume, ba tax na ci yenn table yi nag fees na dell, waaye prix bi dafa cher bu ñu sukkandikoo ci ñaari jëndkat yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk.
Dugub bi cher na moom. Depuis quelque temps damay ñëw di jënd si, mais à chaque fois boo ñëwee da ngay gis ne dugub bi dafa cher quoi.
Bu dee dëgg neex yàlla rek, dugub bi cher na, doo laal dara, lépp a cher. Sant yàlla rek, waaye metti na.
Fruit yi tamit nemmeeku nañu ko, surtout lu soxal wàll mango bi nga xam ne campagne am door na. Carton bi doon jar 25 000 wàcc na ba 18 000 francs, bu ñu sukkandikoo ci kii nga xam ne moom mooy président syndicat des fruits de Tambacounda di Mam Kane.
Fruit commencé na génn, mango bi surtout, mango bi ñun au niveau de Tamba fi moom bëri na fi lool, commencé na ñor, commencé na génn. Bon, mu ngi dox daal, wax dëgg yàlla commencé na dox normal te syndicat bi ubbeeku na. Waaw, wax dëgg yàlla mu ngi dox nag, seerul aussi parce que léegi wàññi nañ prix bi. Carton bi mu ngi doon daal 25 000, léegi def nañ ko 18 000. Bon, paan bi 9 000 francs, kon c'est abordable.
Lu soxal ñii di woorkat yi nag, ginnaaw bañ leen fekkee ci syndicat des fruits bu Tambacounda, mbégte rek la ñu am ginnaaw bañ fi gisee ay variété de fruits. Kenn ci ñoom di Ablaye Ndiaye, bañ ñu enregistré ko nag kontaan trop la def, ba tax na rek mi ngi ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy consommateurs yi ñu am ci mbégte. Ba tax na rek nee na fii yàlla rek moo ñuy jàppale ci weeru koor bi nga xam ne mi ngi tomb ak tàngoor bu métti fii ci diwaanu Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, RFM.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ndogu nga ba noppi?
Waaw, baax te tarkal la, dama mos rek.
Jàmbaar nga en tout cas.
Làmb ji sàjjiwaat na.
Mu ngoog, ndax dina yëngu loolu ci saison 2024 2025 bi, ndax kii di Albourakh Events daal dinay xamle jamono jii ni combat bi di Rëg-Rëg ak Ama Baldé daal dina koy taxawal ci saison 2024 2025 boobee. Kon saison bi di ñëw dina yëngu loolu pour ki nga xamee ni moom moo di Rëg-Rëg, ndax comme niñ koy wooyee moom Foudru Caaroy, ñaari combat kon lay daal di am biir Pikine, ndax benn nara laale ak kii di Boy Niang 2, bu ca noppee jublu ci ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé. Kon moom mi nga xam ne kon moom moo di Rëg-Rëg, daanaka nii Modou Lo def lool yi la daal di bëgg, ndax dina bëre ak ñaari doomu Pikine yooyee ci atum 2025 wala boog saison 2024 2025. Daañu ci ñëw ci yaatal ci suñu yeneen xibaar ak lii di Observateur ci wàllum lamb yi. Wax ci championnat local bi nga xam ne kii di Jaraaf moom mi ngi ci ñaareelu place bi ci fàttali gannaaw 16 bëccëg, nga xam ne 25 poñ lay daal di am. Waaye nag moom Jaraaf jamono ji nga xam ni ci lañ daal di génn, li ñu doon wax rek moo di ay jafe-jafe yi mu am ci li nga xam ni moom moo di stade Iba Mar Diop, ba tax na ay match nul ak défaite képp la fay daal di am. Waaye nag jamono ji ñoom li ñu daal di xamle moo di fii ak saison bi di jeex, fi nga xam ne moom moo di ca stade de Ngor, léegi foofee la ñuy daal di dalal seen i jogante. Li ko waral moo di stade bi di Iba Mar dañ koy daal di defar jëm ci JOJ 2026 yi, moo waral ñoom ñu xool tànneef bu leen neex jubale ji ca stade de Ngor. Loolu yi le directeur sportif bi la di Cheikh Sidiba daal di xamle, yokk ci itamit xamle itam li nga xam ne moom moo di seen objectif ba tey ci saison bi. Ñu teewlu ko ci rajo Futurs Médias. Ñëw ci suñuy xibaar kon moom ci fàttali dana ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di Jaraaf de Dakar mi nga xam ne kon léegi fi nga xam ne ni moom moo di ca stade de Ngor, foofee la ñuy daal di dalal seen i jongante au lieu de stade Iba Mar Diop mi nga xam ne léegi dañ koy daal di defar. Ñu teewlu ko moom directeur sportif bi di Cheikh Sidiba.
Loolu dama koy dëggal parce que tey jii nii première cause bi lu tax ñuy jógee stade Iba Mar di changer di dem stade municipal de Ngor mooy indisponibilité wu stade Iba Mar, parce que stade Iba Mar ñëpp xam ni que dafay abriter prochain Jeux olympiques de la jeunesse, donc dafa am ay travaux yu fa état bi di def. Donc loolu moo tax ñi obligé ñi pour ñu changer, pour ñu jógee foofu si stade bi, parce que def suñu choix ci stade Ngor bi moo gën a baax si ñun, parce que stade bu am pelouse bu bees la, pelouse bu baax, te stade terrain bi yaatu na. Donc foofu c'est accès facile d'accès et sorewul tellement ak Iba Mar. Et que duñu fàtte ni ñu wax Jaraaf, Jaraafu Dakar la ñu wax, Jaraafu Ndakaaru, parce que Jaraaf am na ay supporters yu nekk Ngor, am na ay supporters yu nekk Yoff, am na ay supporters yu nekk Wakaam. Je pense que ñooñu ñëpp daf leen di dinañ gën a kontaan de sawar pour ñëw seetaan ci Jaraaf. Et que je pense que tey jii nii dafay doon un plus pour Jaraaf, parce que dinañ gis ni supporters yi dina gën a yokku, taxawaay bi gën a baax pour Jaraaf, et espérons que choix bu baax lañ def. Suñ fa demee dinañ def ay résultats yu gën yu ñu def stade Iba Mar. Objectif bi changé wul depuis début de saison. Wax nañ ko, suñu objectif déclaré mooy être champion du Sénégal, ba noppi gagné coupe, garder coupe du Sénégal bu ñu gagné woon saison dernière, et suñ ko mënee tamit ci Yàlla dimbale ñi gagné coupe de la Ligue tam. Donc objectif yi changé wul ba léegi, objectif yi ñu amoon début de saison moom lañ am ba léegi.
Mu doonoon Cheikh Sidiba, directeur sportif bu Jaraaf, ci li nga xam ne ni moom moo di jamono ji fële ca stade de Ngor bi ñu nar a wëyal li nga xam ne ni moom moo di championnat bi. Daañu ñëw ci suñu yeneen xibaar ak li nga xam ne ni moom moo di supporteru Jaraaf, ana nan kon lañ nar a doxale ci li des ci saison bi, nar a supporter ji foofee seen équipe ca stade bu Ngor. Wax ci football ba tey ak Jeux africains yi nga xam ne ni Sénégal ci wàllum U20 yi, fàttale ni ki démb Uganda daf ko daal di daan 1 bal ci dara, ba tax na moom jamono ji matcham bi des ci digganteem ak Nigéria lay daal di doon, ku daan daal di dem ci li nga xam ne moom moo di demi-finale yooyee. Fàttali ni Sénégal ci compétition bi benn victoire la am ak benn défaite. Ki nga xam ne moom moo di Pape Malang Sané bu D-Sport, taskatu xibaar, ma nga foofee ca Ghana, ñëw ak ñun ci li nga xam ne ni moom la daal di jàpp tënk ko ci yooyee ñaari jongante ñu génn ci Sénégal, ñaari match yi mu daal di am, ñu teewlu ko ci RFM.
Sénégal wane na ñaari xar kanam yu bokkul ci Jeux africains yi. Tey jii bu njëkk bi Kon Sud Soudan, gis nañ ne équipe bu Sénégal bi bu dominer sujet am ay occasion, def ay pressing, xoj équipe bi, teel ko dugal bi sax ci nga xam ne mooy Mamadou Lamine Sadio, dugal ko bi ci li nga xam ne mooy ñu moom la ñu tuddee ci phase de transition yi. Sénégal am ay occasion yu bari nag, xale yi di ko raté, xale yi Sëñ Saliou di ko raté, waaye nag weesu wàcc waxtu yàqul dara ci li nga xam ne mooy victoire bi. Bi ñëwee ci deuxième match bi, war a tase ak Ouganda. Ouganda yi dañu am jëmm, am taxawaay, dafa mel ni ñoo sut xale yi, ñoo leen ëpp doole aussi. Waaye une équipe ougandaise boo xam ne sur le plan tactique dañoo organisé, dafa mel ni ñoom seetaan nañ xale yu Serigne Saliou Diallo, seetaan nañ équipe nationale U20 bi ba xam ne équipe bi bu ñu andi seen bloc bi, wàccee ko ba suuf, li ñu tuddee bloc bas, taxaw foofu, ñun ñu yor ballon bi. Mais suñu yor ballon bi yëpp, possession bi dafa stérile, mooy duñ dugg seen zone adverse, dañ koy yor di ko passante rek. Waaye loolu moom lañ seetlu ba premier mi-temps bi mu jeexee, Sénégal amul li nga xam ne mooy tir cadré, dugg sax surface adverse bi. Ñu ne nag seen bii bi ñu ngi ko dugal ci penalty yi, capitaine bi Serigne Fallou Diouf moo def benn faute ci attaquant wu Ouganda bi, ñoom ñu dugal bii bi à la 27e minute. Bi ñëwee deuxième mi-temps, Serigne Saliou andi ay coppite, andi ki nga xam ne mooy Idrissa Gueye de Jàmbaar de Génération Foot, andi ki nga xam ne mooy Yaya Diémé de Jàmbaar. Ñooñu nag bi ñëwee, xar kanam équipe bi xaw na changé, ñu continuer nag di am ay occasion, waaye nag suñu borom nu ñu ko tuddee bii bi musul ñëw, Sénégal ñàkk 1-0. Waaye ki ñu taseel àjjuma muy Nigéria, moom aussi dafa gagné Sud Soudan 1-0. Ñu ngi dugal seen bii bi ñu joué 80e minute ci penalty. Waaye moo seetaan ne équipe boobu bu prenable la, Sénégal mën na ci am ndam ci kawam, parce que équipe boo xam ne sur le plan physique dañoo xaw a des, sur le plan tactique aussi war nañu loo xam ne war na mën a jaaxal Sénégal. Donc jàpp naa ne Sénégal mooy nekk favori ci kaw Nigéria et que Sénégal war na mën a jaar li nga xam ne mooy deuxième tour bi ci match bi ñu jëm contre Nigéria.
Mu doonoon Pape Malang Sané, journaliste sportif ca D-Sport foofee ca Ghana, ngir teewee li nga xam ne moom moo di Jeux africains yooyu, rawatina football U20. Kon àjjuma la Sénégal nar a amal matcham bu crucial ci digganteem ak Nigéria. Daanaka ku ci daan addu ji ci demi-finale yi. Jeexal xibaaru tàggat yaram ak Ligue des champions, nga xam ne ñu ngi woyal huitième de finale retour yi. Ñaari jongante ngi am jamono ji, Arsenal ak Porto. Moom Arsenal moo jiital 2 bal ci dara, ba tax na bu ñu boolee match aller bi ak retour bi, mi ngi jiital 2 bal ci 1, ndax Porto moo ko daanoon 1 bal ci dara ci manche aller bi. Ci seen boor, ñii di waa Barcelone, ñoom itam 2 bal ci 1 la ñu jiital jamono ji ki nga xam ne moom moo di waa Napoli. Te moom Barcelone, bu ñu fi yemee, day daal di qualifier quart de finale, ndax ci manche aller ba 1-1 lañ defoon. Bu ñu boolee score yi aller retour yi, jamono ji kii di Barcelone moo jiital 3 bal ci 2.